سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama taslima. Wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Bokki àdduna, bokki Sénégal, ñoo ngi am mbégte ci di leen nuyoo ci Touba Mbacké, ci seen kër gi di As-Samadiyya TV, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye ñuy ubbee nuyoo bi ci ki nga xam ne mooy alxalifatul aam li taifa al muridiya, al Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafidahullahu wa raahu. Waaye itam di beral nuyoo boroom kër gi di al Cheikh Abdou Samad Ibnu al Cheikh Souhaïbou Mbacké, moom it ñu koy ñaanal sunu Borom sàmm ko te aar ko ba fi mu yéenee àggale liggéeyub maamam ju tedd ji Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul, te mooy tasaare lislaam, tasaare njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca na mu gën a selle, sunu Borom may ko kàttan mu def ko. Mbokk yi, ñoo leen ko digoon ci kër gi fan yi yépp, yéen a ngi ko doon xaar, muy seen émission bii ñu duppee L'univers coranique. L'univers coranique nag, niñ leen ko waxe woon, dañuy fas yéene chaque émission ñu tànn benn aaya boo xam ne ni Alquran ba mu koy informé, kenn gisul woon lu koy justifier. Ndax xam ngeen ni ñun jullit ñi soxlawuñu justification. Ñun Alquran daf ñoo tagge allazina yuminuuna bil ghaybi, mooy ñi nga xam dañoo gëm kumpa. Ñun dañuy informé loo xam ne ni gisuñu ko, dégguñu ko, te it amuñu ci benn justification bu doy sëkk pour ñu gëm ko, waaye ñu gëm ko. Loolu mooy li Borom bi subhanahu wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Du ku la soob nga orienté ko, jubal ko, teg ko ci njub, waaye Yàlla mooy sélectionné ñi ko neex mu jubal leen. Njub googu nag Yàlla daf koo xéewalee jullit ñi, te laajul ñuy wut ay lay ak ay argument yuy layal loolu. Ba tax na Borom bi subhanahu wa taala ci Suratu Baqara mu ni: alif lam mim, dhalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqina alladina yuminuuna bil xaybi. Kon alladina yuminuuna bil xaybi mooy melokaanu jullit, ñoom dañuy gëm xaybu. Moo tax li Alquran doon informé te amuñu ci woon ay lay yu dëgër, dañ ko gëm rek. Waaye ñuy dem nag, di dem, di dem ba 20e siècle jàpp 21e siècle, li ëppoon ci li Alquran informé woon ñu tàmbali ko di ko gis benn benn. Loolu nag di tegtale ne Alquran huwal mu'jizul xaalid, maanaam mooy miracle bi nga xam ni ba àdduna di tukki moo fi des, nekk miracle yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ni ngeen ko déggee ci laaya ji nga xam ne mooy sunu générique, te saa su ne ñu koy ubbee suñu émission, laaya jooju moom lañ fas yéene ubbee émission bi, tàmbalee ko, te mooy: sa nurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim xatta yatabayana lahum annahu alxaq. Borom bi subhaanahu wa taala, laaya ji rek jëmmi miracle la. Laaya ji rek day wane ni Alquran borom bee ko wàcce, ndax da cee défier mboolem yéefar yi nga xam ne ñoo jamonoon teeg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak ñiy ñëw seen ginnaaw di seeni sët ba àdduna di tukki. Ndax daf leen a wax ni dinaa leen won sama signes yi, sama kawteef yi ci horizon bi. Horizon bi nag suñ ko waxee mooy li ñu féete kaw te amul fu mu yem, li ñu féete kaw ci espace te amul fu mu yem. Danaa leen ci woon sama signe. Wa fi anfusihim, waaye ak seen jëmmi bopp yi, ni ma leen bindee, kéemaan ak kawteef yi nekk ci biir bind bi ma leen bind, ñoom doomu aadama yi, rawatina ñoom yéefar yi, dinaa leen ko woon. Mbokk yi, laaya ji xitaab la boo xam ni jëmul ci ñi gëm, jëmul ci ñi jullit, ñiy jullit. Yéefar yi gëmul dara, ñoom la Borom bi subhaanahu wa taala défier ni leen fii ak àdduna di tukki, xaar leen, danaa leen won sama kéemaan yi, sama signes yi ci horizon bi. Te boobu jamono la boo xam ni waxuma hélico, waxuma avion, waaye li ñuy wax fusil wala satellite yi nga xam ne dañuy daw lu gën a sori ci kaw espace bi, ci horizon bi, créé wuñ ko, dara xewut. Maanaam lu mën a daw 10 kilomètres rek ci kaw amutoon, wala sax 5 kilomètres ci kaw amutoon. Borom bi wax aay ji ni dinaa leen won Sama kéemaan yi ci horizon bi, ci horizon bi. Kon jëmmi aaya ji ay miracle a ngi ci. Mooy jamono bi aaya bi di wax lii, lu mën a dem ci horizon bi amut, dem nañ ba gis ko, ñu créer ko. Beneen bi mooy xitaab bi jëmul ci jullit ñi, ci yéefar yi la jëm. Te gis nañu scientifique yi, ñi ëpp ci ñoom, la majeure partie ci ñoom, duñu woy gëm, maanaam ci yéefar yi lañ bokk. Ndax ñi gën a mag ci scientifique yi tey te gën a bari ñoo ngi diggante Occident, muy diggante États-Unis d'Amérique ak Europe. Dégg nga? Kon li Borom bi subhanahu wa taala wax ci laaya ji rek moom jëmmi miracle la, muy laaya sa nurihim ayatina fil afaqi. Beneen bi, lu ne ñu ngi koy découvrir ci afaq bi, ci univers bi. Tey dem nañ ba découvrir miracle bi nekk ci système solaire bi, muy suñu planète Terre bi, biir galaxie bi mu nekk, muy mijarra bi mu nekk, muy darbu tabbaana boobu nga xam ne ni benn galaxie la ci galaxie yi nga xam ne ñoo nekk ci univers bi, te mu nekk ay milliards milliards galaxie ci biir espace boo xam ni kenn xamul fu mu yem. Ngeen koy seen nii ci image bi. Donc planète Terre boobu am yeneeni planète yu mu dendal, mu yeneeni kawaakib. Alquran informé na ko. Te jamono yi ko Alquran di wax, di défier yéefari, lenn loo xam ni day dem ci jaww ji ba mën a gis ni système solaire bi nii lay doxe, suñu planète Terre bi day wëndeelu comme ni ngeen ko gisee, day wëndeelu. Loolu tam dinañ ko beral émission incha Allah. Dañuy junj rek ci jëmmi laaye ji li nga xamante ni nii moo ci def miracle. Dem nañ ba tey ji trouvé nañ ay planètes yu baree bari. Dem nañu tey ba gis ni jant bi dafay daw, saxul benn place. Te yépp ñi leen jiitu woon dañ cee defoon ay njuumte. Dem nañ ba saxal ni àdduna effectivement day jeex, day am fu mu yem. Te yépp jamono bi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax, ñu bari ci philosophe yi ak ñi nga xam ne ay scientifique lañ, ay boroomi xam-xam, dañoo saxaloon ni àdduna nii la masa mel te nii lay continuer, du masa tukki. Ñu dem ba si yàgg, seen moroomi scientifique yi mujjee ñëw weddi loolu. Mbokk yi, li ñu bëgg a wax rek mooy jëmmi laaye gis ci boppam, laaye sa nurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annul haq. Jëmmi laaye ji kese miracle daf cee feeñ, ndax ñoom la Yàlla jox moyen, ay moyen yu ñu may demee, mën a demee ci afaq bi, muy ci univers bi, pour mën a def ay découverte, gëstu ay mbir yoo xam ni Alquran daf ko informé woon. Kon moyens yi leen Yàlla jox dafay servir Alquran, dafay liggéeyal Alquran ci dëggal li Yàlla waxoon. Beneen bi, ñoom ñi nga xam ni ñoom la ko Yàlla waxoon gëmuñu. Beneen bi tam mooy jullit ñi, Yàlla won na ni leen ni ni ngeen gëmee, balaa dinaa tukki dinaa leen won lu leen dalal seen xel. Moo tax damay faral di wax ni julliti jamono bi mënuñoo dab saxaaba yi, ndax ñun am nañu justification yépp luy wane ni li Alquran wax lépp lu mën a nekk la, lu dëggu la, lu wér la. Te li ëppoon ci saxaaba yi, ñoom dañoo gëmoon gëmu Abu Bakrin Siddiq rek, mooy gëm noonu rek, te amuñu woon lu baree baree bari ci ay justification. Kon mbokk yi, insha Allahu taala, boo xoolee laaye ji, awalam yakfi bi rabbika, awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, moom la ko daaneele ni yonent bi, ndax doyu la sëkk ni sa boroom lépp mi ngi ko teewe ba àdduna di tukki, lim la informé moom mi ngi fi, donte jóge nga fi, saxaaba yi jóge fi, moom teewe na lépp te lépp dina leen ko won. Donc kon loolu mooy jëmmi sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim. Bu tee wa fi anfusihim, tey li ñu xam ci jëmmi doomu aadama, ci li ci nekk ci ay système, ak système bu nekk li muy liggéey, muy organes yi, muy système respiratoire am, muy système digestif am, muy système sanguin bi, muy système yi nga xam ne nii mooy ay poumon et cetera, muy ventricule yi, muy oreillette yi et cetera. Yooyu yépp tey liñ ci xam, ñoom ñi nga xam ni gëmuñu Alquran, moo ëpp fuuf li ci scientifique yi jullit ñi xam, donte jullit ñi am nañ ay scientifique. Waaye li muy dëgëral rek mooy jëmmi laaye ji, suñ Borom ñoom la waxoon ni dinaa leen won sama signes yi ci horizon bi ak ci seen jëmmi bopp yi, bañ xam ni Alquran ji rek mooy dëgg. Kon incha Allahu taala, suñu deuxième numéro, ginnaaw bi ñu présenté suñu premier numéro, deuxième numéro incha Allahu taala dinañu àndaat ak yéen ci beneen aaya boo xam ne nii dañ koy beral émission boppam, mu jëm ci l'univers coranique.
Ñu jox leen dig daje insha Allahu taala ci deuxième numéro fii ci As-Samadiyya TV. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.